Arène nationale bi la waxambaane yi tekki seen bopp te ñu leen duppee Conseil départemental de la jeunesse daal di tànn ngir mën a door ay bis bi ñu leen jagleel niki niñ koy amalee at mu Yàlla sàkk. Ponk bi ñu ko tënk nag niki ren ji moo di yàquteg jamono ak xewin yi nga xamante ni ñu bari mënuñu cee royee, naka la ñuy def ba mën cee mucc. Ahmed Gueye mi njiitu Conseil départemental de la jeunesse, di maanaam kuréel gi takke waxambaane yi nekk ci département bu Pikine, di ci faram fàcce.
Nañ foo xamante ni ci biir Sénégal gis nañ réseaux sociaux yi, comportement yi nga xam ne ndaw yi am nañ ko. Gis nañ tamit violence bi nga xamante ni am na. Ñu ne kat jot na ñu wan jeunes yi ay modèles, ay références yoo xam ne dinañ mën a inspirer ci ñoom pour mën a tabax seen avenir.
Atum ren ki ñu bàyyele xew-xew bi du kenn ku dul parasitologue bi di professeur Daouda Ndiaye, mu daal di prox dollu ci ndaje mu ni mel ngir gën a ñaax ndaw ñi ñu daal di moytu ni nga xamante ni bi noonee lañ leen di faral di yoolee ci yenn xew-xew yi nga xamante ni bi dañ koy faral di gis, rawatina ci jamono ji nga xamante ni bi politique bi daal dinay am doole bu baax a baax ci réew mi.
Politique pour tekki baaxul, mais politique pour tekki réew, loolu moo am solo, parce que nag pour politique duñ dem fenn.
Njiitu kuréelu waxambaane yi Ahmed Gueye daal di dikkaat di xamle ni xol bu jeex lay am ci fitne yi nga xamante ni bi gis na ko mu daal di tàmbale ci réewum Sénégal gi yëpp, rawatina ci département bu Pikine.
Lu ñuy ñaawlu la en tant que jeune, te dañuy faral di wax naan dëkk bi, avenir bi ci ndaw ñi la nekk, mais ndaw ñooñu il faut que ñu préparer leen, il faut que ñu tàggat leen.
Ci noonee kon diirub 5 fan waxambaane yu bari yi bàyyi ko ci 12 bokk moomeel yi nekk ci département bu Pikine dinañ daal di gën a mën a waxtaan, waaye itam tànn ay way xereñ yi nga xamante ne bi danañ leen doyloo ngir mën leen a yóbbu ci jongante yi nga xamante ne bi moom la ñu jagleel waxambaane yi, mu di Jeux olympiques yi nga xamante ñu ngi ko fas yéene amal 2026, waaye itam ñu mën caa teew teew bu mucc ay ngir siggil réewum Sénégal.